Bébé Serigne Dame nee na demam gi dey noflaay la ci moom, waaye sant na leen te gërëm na leen. Bébé Serigne Dame nee na papa, duma dem mukk bàyyi la ngay tumuranke, yaay duma dem mukk bàyyi leen ak ni ngeen nekkee woon. Sama yéene moo nekkoon màgg tekki ba teral leen, waaye dama teel a demee ndaw, moo tax li des ci sama feebar teg naa ko ci loxo Pape Niang, mu ñëw teg ko ci seen loxo. Loolu nag boo ko xaymaa mën naa wax ne 2 millions yi 10,000 moo ci manqué. Bébé Serigne Dame moo leen ko jébbal yéen ay mbokkam, jébbal ko baayam ni ko jënd ci ay matériel nga liggéey, taxawul ma sama mag ak sama rakk ba bu ci kenn jaaxle. Sëñ Xaadim, maa ngi lay ma saw, sant bonne volonté yëpp, maa ngi sant équipe bi may àndal. Xewal gaa ngi nii, yéena ko moom. Wallaay ndeysaan, Serigne Dame moo ko teg ci seeni loxo, yóbbante dong laa ci doon, ndax lii dama leen a war a fajal seen doom rek, ni comme seen doom noppalu na, naa leen yóbbul néeg bi daal di leen woon ginnaaw. Kon ëllëg yow man xiyaam duma ko def. Lépp li ma jaami Yàlla yi joxoon, Yàlla xam na ni dërëm lekkuma ko ci, dajale naa ko, téye naa ko. Buñ ne ordonnance ma jënd, buñ ne scanner ma fay, bu ay mbokkam soxlaa ma jox leen, ndax ñoom ñoo ko moom. Jaami Yàlla yee ko yëkkati jox ma ko ngir ma faj Sëriñ Daam. Faj naa ko ci 2 weer ak 12 fan ba tey jii mu noppalu ci bisub aljuma. Yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na leen Yàlla teral, yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen, yàlla na leen Yàlla wattu, yàlla na leen Yàlla aar. Wax dëgg Yàlla, sant naa équipe bi may àndal. Wax dëgg Yàlla, xéewal gii bébé Serigne Dame moo ko jébbal yaayam, teg ko ci loxo baayam, ni leen sama dee gii sama noflaay la, waaye duma dem mukk bàyyi leen ngeen di tumuranke. Ndeysaan, massa massa Serigne Dame, massa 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 massa. Maa ngi gërëm bu baax a baax soxna Alima Ndione. Soxna Alima Ndione, xale bii li nu koy yóbboo hôpital mooy ki nga xamante ni moo ma njëkk a yónnee 50 000 francs ngir ñu yóbbu xale bii hôpital. Cey soxna Alima, Yàlla na la Yàlla fay.
محمد خير خلق الله البهيم من أرتجي عونه في العول والنخام وبعد فالقلب من اليوم سوء ألامي من كسرة سنبي والآفات والخمام فقلت سا توبة لله من ندمي أستغفر الله مجري الفلك في سلامي على باب من التيار منتتيم جسمي ضعيف لأسخام تولبي وبان دري وقلبي خير منتبيه.
فقلت مستغفرا ربا ألوذ به، أستغفر الله منجي المستجير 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 به، إذا ألم بي در من الألم. كاد ترين على قلبي سنو بواعا خوف ونور الهدى عاقد كل زمن. فقلت
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakk la boo xamante ne fu mu jib am na ko dem. Tey ki fi jóge mooy ki nga xamante ni yaakaar gu mag la amoon ci Yàlla, am ko ci ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi, am ko ci sama jëmm ju xeebu ji. Mu bokk ci ñi nga xamante ni bi ma demee Maroc faju ji ba ñibbisi, malade bi ma njëkk a fekk si mooy bébé Serigne Dame Ndiaye, ànd ak maamam, ñu sonn lool, nekk ci ay tolof tolof yu metti. Xale bi nekk ci mettit wu doy waar. Wax dëgg Yàlla, ñu bàyyi leen ngeen seetaan keroog ba bébé Serigne Dame àndee ak maamam ñëw ci sama diwaan Mbuur, kàddu yi nga xamante ni moom bébé Serigne Dame Ndiaye yëkkati woon na ko ci xolam, wax ma ko ci sama xel, ma jottali ko ci sama làmmiñ ba ngeen dégg ko. Ñu déglu ko te ñëw. Sauver bakkanu xale bii, Yàlla na la Yàlla teral àdduna ak alaaxira. Bébé Serigne Dame mi ngi may woo, lan la ma bëgg a wax? Ah, da ngaa xiif ndeysaan. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñi ngi lay seetaan, bébé Serigne Dame? Allahu akbar. Maa ngi ñaan ci Yàlla. Ana kan mooy jël xale bi en charge? Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla 100 000 ngir ñu sauver bakkanu xale bi te Yàlla rekk tax? Maa ngi ñaan ci Yàlla, incha Allah, suba ci fajar, xam ngeen ni Pape Niang mënalul boppam dara, waaye dinañu jaayante ak Yàlla ba xale bii ñu boole maamam ak Pape Mbaye, mu yóbbu ko ca hôpital Fann Albert Royer, rawale bakkanu xale bii. Xale bi jeex na tàkk, xale bi wow na kong, biir bi gonflé na ba diis gann. Ay Yàlla, ay Yàlla, ay Yàlla suñ Borom, ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ni yaay buuru asamaan ak suuf, yow mi nga xamante ni yaay tegaate konu nattu yi, yow mi nga xamante ni yaay teral say jaam, yow mi nga xamante ni yaay teg say jaam ay nattu, ñu ngi lay ñaan nga tàggatal ñu ay jaami Yàlla yu Yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyaam, ngir ñu dajale lu nu am boole ko ngir ñu sauver bakkanu xale bi. Metit la feese dell woo xamante ni géeju na ci xolam ba wax dëgg Yàlla fu ko waay natt weesu na ko. Way juróom bu góor a ngi nii toog, bañulu ko dara, daw naa dawa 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 daw ba lépp lu mu amoon def na ko ci doomam, musul dégager benn yoon responsabilité am. Loolu la ñuy xaar ci baay bu baax. Loo ñàkk-ñàkk te des ak sa ngor te bañ a daw sa responsabilité, amaana Yàlla sunu Borom dina la wallu. Ki nga xamante ni mooy woy juróom bu jigéen bii di soxna Ami, moom tamit dawul responsabilité am benn yoon. Wax dëgg Yàlla, bëgg na doomam. Dem nañ ba ñoom ci seen bopp ñiy way jur yi mënuñoo tiim seen doom, ndax li gën a metti ci àdduna mooy sa doom Yàlla teg ko tawat boo xamante ni dalay leer ni soo yoroon ak wér jaral na la nga faat sa bopp sax ngir sa doom jooju wér ba mucc ci fitna yi ak mettit yi nga xamante ni mi ngi koy dund. Waaye amuleen wér, Yàlla rek a ko am. Tey bébé Serigne Dame moomu nga xamante ni moo ma yónni woon ci bonne volonté yi, Ñu taxawu ko, accompagner ko, jàppale ko, soutenir ko, hospitaliser ko hôpital Fann. Ñu entré ko le 7 juin 2024, ba tey jii nekk le 9 août 2024, ci la bébé Serigne Dame génn àdduna. Dem na dem gu metti, ndax li muy nekk hôpital yëpp opéré wuñ ko benn yoon. Ndax su ma ñëwee laaj wala maamam laaj, liñ koy wax rek mooy xale bi daal gis nañ ni dafa amee tuberculose interne. Dem nañ ba sax wax ni xale bi dafa am cancer du sang. Dem nañ ba ci biir ñu am benn analyse boo xamante ni bitim réew lañ ko defee. Wax dëgg Yàlla, xale bi lépp loo xamante ni taxawaay la bu ko buñ ko waroon a taxawu, taxawu nañ ko ko ba mat sëkk. Def nañ ci lépp loo xamante ni moom moo ñu ci war, ndax ñoo woote ni dañuy jóg ngir dimbali néew ju doole yi te Yàlla rek tax. Metti na nag te diis na lool nga am sa doom, am yaakaar yóbbu ko hôpital. Xam ngeen ni hôpital bu mag la, bis bu nekk 1600 lay fay. Analyse bokk ci, scanner bokk ci, taxawaayu accompagnante bi tamit bokk ci. Waaye lépp ñu sasoo ko ni daan ko jaayanteeg Yàlla rek. Fu nu ci toll daanu tàllal loxo, rusuñu ko benn yoon. Tàllal sunu loxo ngir dimbali jaam bu nekk ci jafe-jafe, wallaay rusuñu ko benn yoon. Moo tax def nañ ci lépp loo xamante ni war nañu ba tey jii nga xamante ni xëy nañ jot nouvelle bu metti. 4 heures du matin laa tëdd démb, sama doom moo tawat. Fi may wax ak yéen, dañ ko hospitalisé hôpital Grand Mbour. 4 heures du matin laa tëdd, 8 heures ci la ma maamam woo ni ma bébé Serigne Dame de jëmm ji daa soppeeku. Man dama yaakaaroon ni sax beneen feebar la hôpital bi gis. Ma ne ko luy loolu? Mu ni ma jëmm ji day nit kee yokku. Ma ne ko nu mu mën a yokkoo ak bébé Serigne Dame ni mu toll ak métit yi nga xamante ni moo nekk ci moom, nga ni ma jëmm ji moo yokku, nit kee yokku? Mu ni ma déedéet, dafa noppalu. Ma tudd Yàlla suñ boroom, ndax sama yéene ci moom moo doonoon nii nga xamante ni noonu laa ko indee tey. Indi ab néewam ñu denc ko ca morgub jumaay Tuubaa. Su ma amoon li ma gënal, damay ànd ak moom, jàpp ci loxoom, ànd ak moom dugg jébbal ko ay mbokkam. Waaye bu Yàlla soxlaa, jaam day ñàkk. Maa ngi leen di masaw bu baax, di masaw képp koo xamante ni jàppale nga ma ci bébé Serigne Dame Ndiaye. Jàppale wu leen ma rek ci bébé Serigne Dame de, waaye da ngeen maa jàppale sax ci ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla, metti na soxna Ami, wallaay maa ngi lay masaw, maa ngi leen di masaw. Metti na ku dem am lu mu yóbbaale. Massa, maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax, maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax. Kàddu yi daa mënta ñàkk rek, waaye su doon mën na ñàkk, wallaay Yàlla xam na ni vidéo duma ko def. Waaye ndeem bi bébé Serigne Dame jaaxle, danoo ñëw ba ci man, ma jàkkaarloog ami internet yi ak bonne volonté yi, ñu jàppale ma ci bébé Serigne Dame. Am na nit koo xamante ni nag xamuma ko, waaye jokkoon naa ak moom téléphone. Daanaka charge yu bari ci wàllu ordonnance moom moo ma ci wuutu foofu ca hôpital Fann. Ba tey jii nga xamante ni bébé Serigne Dame noppalu na, lam fa joxe woon la ca des 90 000 francs la ñu teg ko ci sama loxo, ma fayal ko li nga xamante ne mooy 100 000 ak juróom 100 000 ak 1800. Damay wax ni bébé Serigne Dame bi mu duggee hôpital ba tey fii ma toog, ni ma ko indee ba ci ay mbokkam, li nga xamante ni def nañ ko ci moom ci ay analyse, ay scanner, ay ordonnance, taxawaayu taxawu sax ay mbokkam, taxawu papaam, taxawu yaayam, taxawu maamam, lépp daanaka ëpp na 2 100 070.
Waaye bébé Serigne Dame nag daf maa yónni ci ay mbokkam, yónni ma ci papaam ju gore ji, yónni ma ci yaayam di ami mu gore mii. Bébé Serigne Dame nee na naam dee moo di noflaayam, waaye sant na leen, gërëm na leen. Taxawu ngeen ko fa ngeen ko war a taxawoo, ndax bu leen neexoon li ko dal ngeen wàcc ko ci kër gi muy met dund ay metit, ngeen di ko fi bàyyi muy jooykat dem ak a ñëw. Bébé Serigne Dame nee na sant na leen ndax dee moo di noflaayam. Bébé Serigne Dame nee na gërëm na ay mbokkam, gërëm na ami internet yi moom bébé Serigne Dame. Bébé Serigne Dame nee na tey jii yéen ay mbokkam, yàlla na yéex, waaye bis bu ngeen ko fekkisee moo leen di yóbbu seeni kër àjjana. Bébé Serigne Dame nee na papaam sonn na lool, jaay na lépp lu mu am def ko ci moom. Yaayam sonn na lool, daan dem sax di fóotaan ngir rek lu mu dundalee doomam, waaye ay mbokkam it daw nañ ba sonn. Bébé Serigne Dame nee na du dem mukk bàyyi leen ak loxoy neen, déedéet, ndax bonne volonté yi ñoo ko jàppale ba ñu faj ko, def ci lépp loo xamante ni mën nañ ko. Bébé Serigne Dame nee na ginnaaw bi mu fajoo ba noppi, la nga xamante ni moom la dese ci ab xaalis, moom bébé Serigne Dame nee na naa ko teg ci loxo way juróom bu góor bi toog. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulillah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Wéruma de, waaye lu ma ñàkk wér ñàkk wér, moom Serigne Dame mi wére di ba xëy noppalu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi masawu mbokk yi bu baax. Maa ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoo ma jàppale ci bébé Serigne Dame. Ki ma ciy jiital mooy soxna Ndey Fata Mbakke bu Ndindi Actu.net, dëkk fii ci Touba, ak borom këram. Maa ngi gërëm bu baax ki nga xamante ni mooy sama rakki bopp ji di bàyyi sawru social, moom it jàppale na ma. Waaye maa ngi gërëm bu baax ki nga xamante ni moom moo di Lisa Aïcha. Wax dëgg Yàlla, ak seen association bi nga xamante ni moo tudd Man amala saalixan fali nafsi. Lu waay jëf rek sa bopp, bu dee lu baax sa bopp, bu dee lu safaanu nag sa bopp. Bébé Serigne Dame daal nee na way juróom jaay na lépp lu mu am ngir moom, daw nañ ba sonn. Ginnaaw bi nga xamante ni fajal nañ leen seen doom, taxawu ko, ameelul hôpital dara, ameelul kenn bor, taxawu nañ ko ca hôpital, taxawu nañ ñi nekk ak moom, ba taxawu waale sax kër gi fii. Wax dëgg Yàlla, ndax tolloon na jamono boo xam ni metti na lool. Waaye bébé Serigne Dame nee na demam gi dey nooflaay la ci moom, waaye sant na leen te gërëm na leen. Bébé Serigne Dame nee na papa, duma dem mukk bàyyi la ngay tumuranke, yaay duma dem mukk bàyyi leen ak ni ngeen nekkee woon. Sama yéene moo nekkoon màgg tekki ba teral leen, waaye dama teel a demee ndaw, moo tax li des ci sama feebar teg naa ko ci loxo Pape Niang, mu ñëw teg ko ci seen loxo. Loolu nag boo ko xaymaa mën naa wax ni 2 millions yi 10,000 moo ci manqué. Bébé Serigne Dame moo leen ko jébbal yéen ay mbokkam, jébbal ko baayam ni ko jënd ci ay matériel nga liggéey, taxawul ma sama mag ak sama rakk ba bu ci kenn jaaxle. Sëñ Xaadim, maa ngi lay masaw, maa ngi sant bonne volonté yëpp, maa ngi sant équipe bi may àndal. Xewal gaa ngi nii, Yéen a ko moom. Wallaay ndeysaan, Sëriñ Daam moo ko teg ci seeni loxo. Yóbbante dong laa ci doon, ndax lii dama leen a war a fajal seen doom rek, ni comme seen doom noppalu na, naa leen yóbbul néew bi daal di leen di woon ginnaaw. Kon ëllëg yomal xiyaam ma layoog sama borom, duma ko def. Lépp li ma jaami Yàlla yi joxoon, Yàlla xam na ni dërëm lekkuma ko ci. Dajale naa ko, téye naa ko. Buñ ne ordonnance ma jënd, buñ ne scanner ma fay, bu ay mbokkam soxlaa ma jox leen, ndax ñoom ñoo ko moom. Jaami Yàlla yee ko yëkkati jox ma ko ngir ma faj Sëriñ Daam. Faj naa ko ci 2 weer ak 12 fan ba tey jii mu noppalu ci bisub aljuma. Yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na leen Yàlla teral, yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen, yàlla na leen Yàlla wattu, yàlla na leen Yàlla aar. Wax dëgg Yàlla, sant naa équipe bi may àndal. Wax dëgg Yàlla, xéewal gii bébé Sëriñ Daam moo ko jébbal yaayam, teg ko ci loxo baayam, ni leen sama dee gii sama noflaay la, waaye duma dem mukk bàyyi leen ngeen di tumuranke. Maa ngi sant maamam. Oh, bu ma waxee ci moom rek li may def du yegg. Yàlla baax na. Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, lan ngay wax? Di wax ni sëñ Xaadim muuroo na ngoram, waaye muuroo na xolam. Li ko dal ku mu dal nga am kersa, li ko dal ku mu dal nga xam ni yaa ngi ci naqar. Nangul nañ ko ndax borom xol bu lab la, ku bëri yërmande, ku bëggul ku ko defal dara. Bis yoroon naa xaalis de, ma laaj ko ci liggéeyam, lan lay liggéey, mu ni ma soudeur. Ma ne ko yan jëfan, yan matériel moom nga soxla pour mën a def sa liggéey. Waaye ngoram lenn rek la ma wax, moo di si, te maa ko ci forcé ba sonn mu soog ma koo wax. Te bi ma ko waxee nee naa ko wëral si bu baax, fu mu mënti am wax ma ko, ma dem jënd ko. Waaye ba tey jii nii woowu ma ni ma am naa, woowu ma ni ma gis naa, ndax ñeewantal gu mu am ci sama jëmm ji. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla teral. Yaakaar gi ngeen am ñu bokk ko am ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Sa doom dem ci weeru safar, sa doom dem ci bis bu màgg, sa doom dem ci bis bu ñëpp bëgg a dem. Ah, sang bi, santal Yàlla nag. Lii ku ko am da ngaa war a sant bay fecc. Ñi ko bëgg bari nañ, waaye Yàlla yow la ko jagleel, yàgg sa soxna. Ñaari kàddu rek ngir jaami Yàlla yi te Yàlla tax.
Sant nañ ñëpp. Mënuñu dara, xamuñu dara, Yàlla moo xam, moo man. Dañ leen di kalaamee ak Yàlla suñu borom rek mu faj aajo yi. Jërëjëf.
Dañ koy nangul wax dëgg Yàlla, ndax ku mu doonoon yow di yow. Ñu ngi masawu famille bi yëpp, di sant bonne volonté yëpp, di leen gërëm te Yàlla rek tax. Képp ku sonnoon ci Sëriñ Daam, yàlla na la Yàlla teral àdduna ak àllaaxira. Damay yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xam ni saa bu ma gëstoo gis ko sama xel dal, ndax damay xam ni tawxiid mi ngi ànd ak man, muy sang Cheikh Moustahine Diagne. Mu yëkkati ay kàddu yu cant jëmale ko ci bonne volonté yi te Yàlla rek tax. Maa ngi sant ki nga xamante ni mooy Papa Abdoulaye Mbaye, ñu gën ko xam ci Pape Mbaye. Mënuma woon di déplacé wu, moom rek laa daan woo téléphone, mooy dem hôpital, buñ nee analyse mooy daw dem defi ko, lu ñu wax mooy daw, mooy daw, mooy daw, mooy jëli résultat yi, mooy dem fu nekk. Fu ñu wax ni dañ fa war a def analyse, dañu war a def scanner, Pape Mbaye mooy dem, sonn ci lool. Tey bi ma ko yëgalee nouvelle bi, toog na 5 minutes yoo xamante ne mënul wax ak man, ngant moo ko teree ñëw, waaye ñu ngi ko koy masaw te di ko ko jaale, di ko jaale Sénégal yëpp. Sëñ Daam, yàlla na dee di noflaayam. Jërë ngeen jëf.
Bu baax di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant yow moom, yow Pape, ndax bi ma lay woo métti woon na loo tar, mu fekk la ci digg feebar te teewut da nga koo jël def ci la ci war yëpp ba Yàlla ñëw ak dogalam. Di sant sama yaay mi nga xam te moo nekkoon moom ci hôpital ba, Ndax yaakaar naa bu fi nekkutoon itam day gën a métti rek. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Moom la ñuy wax tey fii ci diwaanu Touba Sekhawgui, ndax bébé Serigne Dame doonoon ko sori ci mbooleem ami internet yëpp, mbooleem compte yu ci bare bari ñu partagé woon ko fa ngir jëmmi Yàlla. Kon nag bépp bonne volonté boo xamante ni defoon nga ci saw ñaq, ñoo ngi la koy jaale te di la ko masaw, waaye di ko jaale Baye Pape Niang social bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla moom ci boppam amul sago ci Serigne Dame, amul sago ci Serigne Dame, muy guddi muy bëccëg du gàntu dara. Dañ doon toog chaque instant muy mébét ci Serigne Dame, ay bu fekkente ni résultat yi ñëw na, ay bu fekkente ni opéré nañ ko mu réussir ak jàmm, ay bu fekkente ni jàpp naa ci loxoom ba koy delloo ci mbokkam. Lii rek la doon mébét, waaye nag Yàlla moom mooy def li gën, te dawal bu yiw la. Boo amee tout tànk sunu borom teel koo jël ci ak waxtu ndawam, sant nga war a def yow mi way juróom, ndax moom mi ko jël moo la ko joxoon, te am na ñum ko joxul ba fi mu ne. Am na ci ñoo xamante ni lam leen jox lépp lépp ñoog seen famille yépp la boole def ci benn soog rek, ñoom ñëpp ñu yem fa. Te moom mi ko jël di borom kartan di borom lépp, su ko neexoon du fi bàyyi tey baayam bi ak yaayam bi ak bokkam yi. Bu ko neexoon ñun ñii tey du nu fi bàyyi mu yóbbaale nu. Defuñu lu tax ñu des fi, moom defut lu tax mu dem, defut li tax boroomam teg ko nattu ci bi muy juddu. Ñun defuñu lu tax sunu borom teguñu loolu. Kon nañ jël xel yépp ñu dellawaat ko ci sunu borom subhanahu wa taala, ndax dafa bëgg su mettee nga sant ko, su neexee nga sant ko, lu mu mën a def rek yow santal Yàlla. Te Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul képp ku ko xam-xam ne ci tawxiid boobu rek la masa woo ay taalibeem. Kon ñun ay santkat lanu, dañuy sant ci dem gi Serigne Dame dem, ndax xam nañ ne àjjana mooy këram. Ndax yeneen lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne bu tuut tànk teelee dem ci aw waxtu ndawam, ci ndeyjoorub sunu maam Ibrahima lay nekk. Bu fekkee ay way juram ay defkatu ñaawteef lañu woon, wala ñu daan def lu baax, wala luñ mën a def te fekk lañ jëf jooja dugalu leen àjjana, buñ egsee te nar a taxaw ngir loola, tout tànk ba mooy jóg na ko kii mooy ñii ñooy samay way jur, mu ne ñu ne leen dugg leen àjjana. Kon dawal bu yiw la, ku ko am santal bu baax a baax. Ñoo ngi masawu ñëpp nag, kër gi ñëpp di masawu bu baax Baye Pape, tey sant mbooleem ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi nga xamante ni ñoo jàppale Baye Pape Niang social, ba képp koo xamante ni sa xel dem na ci lu mel nii doo nelaw lu dul ni da ngaa woo Baye Pape, te moom du gàntu kenn ku ko woo mu dem. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sunu maam ji ñu jàkkaar lool, bu góor bi ak bu jigéen bi ak waa kër gi ñëpp, ak ñaari wayjur yi nga xamante ni ñoo meññ Serigne Dame. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Doom di jooy soxna may fab ma teg ma ca kaw, li gën a jafe fab darab bu weex teg ca gone, nit ñi dañ koy bañ, nga fab darab bu weex teg ca ko yor ko feebar, xamoo lu feebar feebar. Ànd caak ak yaatu lool ak mbooleem ñi ma fa fekk, ba ña nga xam ne sun boroom dafa def ci ñoom wéradi xel te nga faj leen bañ tane, seen yërmande feeñal nañ ko ci man. Xaj na nag du ma mën a wax lu sore ndax xol du bokk ñaar, waaye nag maa ngi ñaan ci kàttanu Cheikh Moustapha Al Karim, fa nga bëgg a yegg yàlla na la fa Yàlla yeggale, te yàlla na la Yàlla sàmm, làq la fa yàq yëgut, musal la ni asamaan muccee ci max, yàlla na la sun borom musale. Barkeb Cheikh Moustapha Al Karim. Jotti leen ma soxna may cant gi bu baax.